Jërëjëf. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil xalqi seydina imaam Allahi almahdiyu alayhi salaatu wasalaam. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla ni ka kilifa yi di ñaane daje bi, Yàlla na ko Yàlla gërëm te nangu ko. Di ñaan Yàlla itam ku fi teew rek, Yàlla na Yàlla faj sa haajo. Ñaan ci barke borom bis bi, di sangu sanga yi, ki nga xamante ni sudul woon ak moom Yàlla du amal dara. Su suuf tiitaroo, naka gërëme ki may wax. Su asamaan tiitaroo, naka gërëme ki may wax. Malaaka yi sunu tiitaroo, nanu gërëm ki may wax. Jinne yi noonu, nit ñi noonu. Muy ki nga xamante ni mooy borom ñaari woote yi, ki nga xamante ni moo feeñoon démb, feeñaat fii, di xayru xalqillaahi, di gën ji mindéef, nga xamante ni sudul woon ak moom Yàlla du amal dara. Sudul woon ak moom Yàlla du amal dara. Muy boroom tëraay bu sell bale ci booru tefes ga, di Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Billahi, Ablaay Paparaan, ki may wax Seyna Ñang mooy sunu meññam tam xol. Billahi, ku fi toog ku ne, nga yëg kaa nga bañ ka yëg, sa existence sak am grâce à Seydina Limaamu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu sant Yàlla, gëm li tax ma ne ñu sant Yàlla. Yàlla mi nu baaxe fi ka ñépp réeree, moom Seydina Limaamu, Yàlla baaxee ñu ñun ñu xam ko, ràññee ko, gëm ko. Loolu ku fi toog ku ne, Libaas Sekk, xam nga ni loolu jar na sant Yàlla. Baye Cheikh Gallo, nga wax kaa nga bañ ka wax, loolu rek doy na sant Yàlla. Waaye ni ma ko daan waxe rek, yaay seen, ni ma ko daan waxe rek, Alxuraan nee na: walakinna aksara naas laa yaalamuuna. Baye Ablaay, Yàlla nee na ñi ëpp ci nit ñi xamuñu li xew. Bay Ngóor, Alxuraan nee na ñi ëpp ci nit ñi xamuñu li xew. Waaye ku xam lu xew ku ne, di nga yëg ni ba nga gëmee Baay Laay, sant Yàlla rek la war. Ndax gëm Baay Laay doy na teraanga Omar Laay ci àddina ak alaaxira. Dama leen daan wax ni lu waay am te amoo Baay Laay, amoo dara. Lu waay ñàkk te am Baay Laay, ñàkkoo dara. Mais ñun Laayeen ñi, ñu baal ma, ñu bari ci ñun seyna comprendre nu. Waaye ku comprendre di nga xam ne li ma wax, même ku ko waxul ci kaw sax, yaa war nga ko wax ci sa xol. War nga xam ni gëm Baay Laay alayhi salaam doy na, doy na sëkk teraanga àddina ak alaaxira. Kon mu wax waxam ju réy ja ne bañuñu ma, danu ma xamul. Damay gan gunu seenoo buntu kër ma jaar sa poot ba. Waa ñu bari réere ko, yow nga xam ko. Ñu bari réere ko, sëy naa, yow nga xam ko. Ba pare doo comprendre ne yow guddeeg bëccëg da nga war a saxoo di sant sa boroom. Ak a xam boppam moom Seydina Limaamu, ak a xam boppam, ak a xam ni Moom la Yàlla yónni. Ak a wóor, ak a wóor ni mooy xayru xalxilaahi. Ba ni muy génne àddina, Baay Laay ngay saxal ne mana, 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 mana.
Bu dul woon ak Limaamu Laay mi leeral ngirum lislaam, lëndëm sànk waay frère, ne kon kenn du tal tal ba.
Wallaahi. Dama bëgg ñu tàmbalee nii. Ñu audité sunu bopp, Njoon Mbay, su ku nekk nga audité sa bopp foo tollu Baay Laay. Naxaate bi daa bëri waay. Gëm-gëm lu gi dafa bëri. Omar, nanu fi may waxee, dama bëgg a xool ci kanamu nit ñi ak yëg-yëgu nit ñi, ndax ku ne ci yéen ay seen, yéen a ngi natt fu ngeen tollu Baay Laay. Baay Laay ak ka wóor ne moom mooy démb mooy tey, ak ka wóor ni mooy xayru xalxilaahi, ak ka wóor ni moom rek moo tax Yàlla amal li am, ak ka wóor ni ëllëg yowmal xiyaam ku mu rambuwul doo jàll, moom Seydina Limaam. Waaw, sëy naa lu mel noonu ku ko xes ba am, lan nga war a mel ak noo war a taxawee? Noo war a mel ak noo war a taxawee? Jot na, Issa Diop, jot na ñun jeunesse su Laayeen yi, ñu baal ma, ñu am worma ci sanga yi. Jot na, ndax ku judd ci Baay Laay, tànneef nga imaam bu la Yàlla roof. Waaye ku gëm Baay Laay, su la neexee nga tiitaru, xam ni ci tànneef yi Yàlla tànn, nga rocceeku ci xeet ya nga bokk ak ci famille ya nga bokk, nga ñëw gëm Seydina Limaam. Baay Laay mooy xeyru xalxilaahi. Maam Mbay sa maam, balaan kaa xam rek ñu dem ba yowmal xiyaam. Moo tax mu daan wax ni fii lan may werantee, fii lan may werantee, waaye ëllëg su lépp ne selaw, ba lépp ni tekk, ba Yàlla bàkku bàkkoom ga, ba ñëpp ni selaw, ku dul man Limaamu du ma taxaw. Limaamu rek kay taxaw. Limaamu rek kay jàkkaarloog boroomam. Limaamu rek la boroomam di waxal. Limaamu rek la borom bi di déglu. Lu Limaamu joxoñ la Yàlla joxoñ. Lu Limaamu xool la Yàlla xool. Lu Limaamu wax la Yàlla wax. Ablaay, laay laay la laay la la.
Laay laay la laay la la.
Aywa, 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 aywa. Ana loxo yi, ana loxo yi, ana loxo yi, secrétaire bi, ana loxo yi. Na ñëpp yëkkati loxo yi. Ablaay, dama bëgg fii at mu jot ma wax leen fii, su ma fi ñëwoon rek toog ñibbi man doy na ma, ndax danu ko moom, danu ko moom. Nit da nga war a ràññee loo moom ak loo moomul, lun la boole ak lun la boolewul. Mais Omar Laay lii ñoo ko moom. Fii dara amu fi woon. Baay Laay porte responsabilité ne aba an, aba an Limaamu Yoof. Fii la ko Baay Laay waxe woon. Nee na ñëpp dina ma fi fekk si. Ku ñëwul pour gëm di nga ñëw pour xewlu. Xam ngeen ni ñëpp ñëw nañu de. Waaye ana seeni loxo waay? Waaye xam ngeen ni ñëpp sëb gëm si nañu Baay Laay. Ku ñëwul gëm si ñëw nga pour xewlu si. Waa Mame Mbaye, lu mel nii ku ko am ci réew mii, réew mu naqari mii, nga xamante ni soo ragalee sax doo feeñal li nga gëm. Lii nuy def nii, su kenn ñëwul sax ñun ñu ñëw toog fi, ndax li muy signifier dafa am solo. Libaas, c'est signifiant fii nu toog dafa am solo de, mais nit ñi xamuñu li xew.
Dama bëgg ngeen yeeweeku. Sëy naa ñang yeewi na leen sànq, waaye da ngeen war a gën a yeeweekuwaat. Dama bëgg ngeen rajax rajaxi. Ku gëm bàyyi laay da ngay rajax rajaxi, da ngay bàyyeeku, yëkkati say loxo, wax la bàyyi laay daan wax, muy baatub laa ilaha illallah. Xam ni su doon ndam la, bàyyi lay jël na ndam li.
Billahi, billahi, billahi.
Waaye dama ni su dee ndam li, bàyyi lay jël na ndam li. Paparaan bul way de. Fii limaamu wootee, Yàlla dëj fii bagaan duy ka ndam bi xéewal ruu yi di ñëw di jiiroo weddi Seydi Soodaan Ablaay.
Laay Maxtaar.
Ku d'accord, Baye Góor Sarr, mag ak ndaw nag laa wax, ku d'accord ne Baye Laay la Yàlla yónni, mooy xayru xalqilaahi, yow waxal laa ilaha illallah, ànda ak Ablaye Fall, yëkkati sa ñaari loxo ma xool.
Laay laay la laay la
Góor ak jigéen, mag ak ndaw, loxo ca kaw, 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 loxo ca kaw. Yow ma tubaddalu ardu xayra wa samaawaati wa barazu. Dégguma leen de, dégguma leen de, dégguma leen de, gars yi, dégguma leen de.
Laay la la laay laay la laay la la intihaa kalama.
Ablaye. Xam ngeen ni Baye Ablaye Thiaw mu nga biir jàmmalaay. Yéen ñëpp xam ngeen ni sëñ Ablaye Thiaw mu nga biir jàmmalaay. Waaye baayam nee woon na Cheikh Gallo ngóor seen waaji, baayam moo ni woon libaas fitta balaa am njariñ wane ginnaaw. Kon man bokkuma ci ñi gëm ni bàyyi laay ban ka du dugeelee jàmmalaay la xamul li xew. Maam bay d'accord ma ci loolu. Maam Seydi d'accord ma ci moom it. Maam Yoon Baye Seydi Thiaw, Baye Raan, mag ña tey la nu mën a gën a génn dox seeni soxla, tey la nu gën a mën a génn wax ak jaam ñi. Te billahi wallahi fu nu nekk te Yàlla tax ñu fekkanu fa. Ku bëgg Serigne Ablaye wala Baye Seydi Thiaw wala Baye Raan wala maam Babacar wala maam Joon wala Seydina Isa wala Seydina Limaamu, nanu àndandoo wax laa ilaha illallah. Loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw. Yow ma tubaddalu ana may mun a sow, ana may mun a sow, loxo ca kaw. Jërë ngeen jëf.
Sëriñ Moodu ni la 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 intihaa kalama.
La
la la.
Ablaye. Dama bëgg ma xool leen, maak Maam Mbay ak Issa Diop ak Jibi, ñu xool leen ci bëti Seydina Limaamu yi. Ku nu xool ngay wax di yëkkati say loxo di wax sa xol, yal na Yàlla faj sa aajo karim àddina alaxira. Lay lay la lay la la. Loxo ca kaw, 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 loxo ca kaw.
Sëriñ Moodu ni
Bay laaya baax, bay laaya baax, bay laaya baax. Li ba sekk dégguma la, li ba sekk dégguma la. Ana imam.
La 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 intihaa kalama.
Mu nga naan ji waxtu rëy.
Ay waay ku ka sàllo aljana di sa kër. Lay lay la la ku ka sàllo aljana
di këram.
Waay ku ka sàllo aljana di sa kër.
Lay lay la la ku ko sàllo aljana di sa kër.
Cooli cooli imam, yàgg yàgg dañuy dem. Maam Mbay, lu yóbbu bàyyi laa yóbbu mag ñi duñu fi bàyyi. Waaye ku dem ku ne njoon bëgg nga dem àjjana. Ku ko wax Yàlla nga bokk ci ñiy dem àjjana. Ji wax ju rëy.
Ay ku ka sàllo aljana di sa kër. Lay lay la la Ku ka sallo aljana di sa
Wax ju rëy.
Ku ko
sallo aljana di sa kër. Laa ilaaha illallaah.
Ku ko sallo aljana di kër.
Am na ñoo xamante ni paparaan maa ngi leen gis buntu àjjana, waaye amuñu caabi ju leen ubbil seen àjjana. Xam nga lu tax amuñu caabi? Ndax waxuñu, yëkkatiwuñu seeni loxo. Ku yëkkati sa loxo, yàlla na la bàyyi laay tegal sa caabi àjjana. Ji wax ju rëy.
Way ku ka sallo aljana Di sa kër.
Loxo ca kaw. Waaw.
Lay lay la la, ku ka sallo aljana di sa
Wax ju rëy. Ku ko sallo aljana di sa kër. Laa ilaaha illallaah. Ku ko sallo
aljana di sa kër.
Waaw.
Ku ka sallo aljana di sa kër. Lay lay la la, ku ka sallo aljana di sa kër.
Ndeysaan.
Ku sallo aljana di sa kër. Lay lay la la, ku ko
sallo aljana di sa kër.
Limaamu Laay Mahdiyu Laay Madiine xayrul wara, Baay Laay du seen moroom.
Xayrul wara, Baay Laay du seen moromo. Xayrul wara, Baay Laay du seen moromo.
Ay, xayrul wara.
Waaw waaw.
Baay Laay du seen moromo. Xayrul wara, Baay Laay du seen moromo.
Moo wax fa Yoff ni Yàlla moo ma yónnee ba njiin jibe la bokk
Ay, ba jin jibe la bokk yépp keefaaw. Ba jin jibe la bokk yépp keefaaw.
Ñu naan ko wax ji rëy na maam Limaamoo mu yekki
baa tamba ca kaw ñu yéema.
Maam Limaamu Laay, Maam Limaamu Laay, Maam Limaamu Laay mu yekki baatam wax ca kaw ñu yeemoo. Mu yekki baatam ba ca kaw ñu yeemoo.
Yàlla nu Yàlla fayal Baay Laay.
Amiin.
Yàlla na sanga bi di sunu muur.
Amin.
Ñu ngi feddaliwaat sunu nuyoo ak sunu ziyaara, di dalal sanga bi, sunu soppe, sunu xarit, Maam Mbay Laay mu tedda mu baax mi, boroom taxawaay bu dëgër bi nga xamante ni toolu maamam bi rekk a ko ñor, ba pare bokk ci ñi nga xamante ni diine ji dañ leen yaakaar ëllëg. Yal na Yàlla dëgëral ay ndogoom, Yàlla dolli xam-xamam ak xéewalam. Sëy naa muy ku am solo, di ku am worma, bari yar lool, te it Yàlla xéewale nu ci moom muy sunu soppeb xol. Ba pare nag mu neex a tiitaroo. Maam Mbay Laay moom farata rek lay ne. Saa yoo ko gisee muy dem, gëmal ni ci farata la de. Suy wax isaa farata rek lay wax. Fonk ay baayam, fonk ay magam, yiir ay rakkam ak i doomam. Kon nag sunu nee tey moom mooy invité d'honneur bi, nee naa leen defalu leen ka kenn, man ngeen ko defal, ndax kii day sama soppeeb xol. Ba pare mu teewal fi sunu baay imaam Muhammadu Mokhtar, sunu maam Babacar, imaamu baay Abdoulaye boobu, boroom xam-xam bi, Borom taar bi, mais borom jàmbaar, borom fit, lépp lu baax ca lay xëy di sa gont. Moom Imam Mokhtar, dara du yàqu ci réew mi laay wax, ñu tudd ci Imam Mokhtar. Dama ne ku dul yàq ci réew mi doo yàq fa nga bokk. Dama ni dara yàqoogul ci réew mi ñu ni Imam Mokhtar. Ma ni nag Issa Diop addiyee imam. Ma ni nag Issa, kon dara yàqoogul ci kër gi ñu ni imaama. Waaye nag aaya ba yonente bi téye woon mooy fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Imaam ca la ne ku ñeme diisoo la, imaam ku nooy xol la, ku kanamam ubbeeku la, ku neex a ñeme la, kuy jéggale la, kuy baale la. La Yàlla wax wa saawirhum fil amri, loolu qualité la ci imam Mokhtar. Ku ko jege xam nga loolu. Issa, imam du dictateur, imam du dictateur, imam modèle la, modèle la ci ndaw wala bépp saaba bàyyi laay Ablaye Sow Mbaye. Imam royuwaay la pour nga xam saaba bàyyi laay nan la war a mel.
Nan la war a mel, dëgg la.
Imam ab modèle la bu nu Yàlla wàcceel ñun kër Baay Laay.
Dëgg la. Wallaay wallaay, dëgg la.
Ñun waa ahlu laay, Issa, pour mu nekk sunu référence. Borom bis bii di imam paparaan, ku nekk mën nga maa dëggal wala nga weddi ma.
Waaye ñëpp lay dëggal.
Kenn xam na, ñëpp a d'accord na ne imam ngañ dara yàqoogul ci réew mi ñu tudde ci imam.
Waaye dëgg la waay.
Dara yàqoogul ci kër gi ñu tudde ci imam.
Du am de.
Yaatu dana lool, bëgg lu baax, bëgg lu yëkkati diine ji. La ne woon sa baay Seydi Thiaw dafa ne ci moom, buggul ku fawe diine ji, buggul ku yab communauté laayeen. Te loolu nag c'est important. Libaas, président Libaas, yow mi yor daayira yi, lii ma wax nii yoolu yool loolu yéen seen sag la. Su ngeen amee sanga boo xamante ni moom ñeg na boppam ba kenn du yab diine ji di aw ci moom, loolu sagu laayeen la. Te sunu baay imaam sange na boppam, fexe ba gàtt làmmiñ, fexe ba gàtt tànk, xam li muy wax ak kañ la koy wax, xam fan la jëm ak kañ la fay dem. Lan moo tax buggul ku yab diine ji, buggul ku aw ci moom di xeeb communauté laayeen? Ndax ñun ñu xeeb ñu dafa yomba, ndax bariwu ñuy soppe, ndax lan li ñuy woote. Te ñun sëy naa oote wul ko de, bàyyi lay moo ko woote, ñu gëm ko ba pare ñu man ka layal. Su doon dañu ko gëm te mënuñu ko layal, ñu am problème. Mais laayeen bu ne man nga layal ni bàyyi lay mooy démb mooy tey. Ay seen su la laajee foo ko teg, da ngay wax leen ndax kuy waxal Yàlla lu amul di nga wax ak nature bi, nature bi uyu la. C'est impossible. Nature bi dégluwul kenn ku dul Yàlla. Mbindeef bu wax ak moom, moom nature bi mu uyu la rek, dafa fekk nga jubóog Yàlla. Te bàyyi laay randal géej ci histoire u àddina, humanité amul, amul ci histoire yonente yi laa la wax. Koo xamante ni soo jàngee xisasul ambiya, amul benn nabi bul la naan mus na randal géej, amul. Kenn naa ko fi def te kenn dootu ko fi defati. Kon su fekkoon ni bàyyi laay, xale yi dégguma leen de, bàyyi laay, dama bëgg Macky Sall la dégg li may wax. Dama bëgg Macky Sall la, mu ngi nuy seetaan nii, mu ngi nuy gis. Xam naa gars yi ñu ngi fi, Waaye dama bëgg su ma nee Baay Laay sallallahu alayhi wa sallam bi, Macky Sall ak dégg ka ca pale, moom it mu ànd naan sallallahu alayhi wa sallam, ngeen yëkkati seen loxo, moom it mu yëkkati loxoom. Dama ni Baay Laay mooy Muhammadu Rasulillahi.
Yonen nga, yonen nga.
Cey.
Yonen nga, yonen nga, Baay Laay, yonen nga, laay laay la la.
Yonen nga.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Yonen nga. Ay waay, yonen nga.
Loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw.
Cey.
Baay Laay, yonen nga.
Waay, wax leen ko waay, naka ñëpp a wax waay.
Yonen nga, yonen nga. Waaw. Yonen nga, yonen nga, Baay Laay, yonen nga, laay laay la la.
Yonen nga.
Billahi yonen la. Billahi.
Ay waay, yonen Yonen nga.
Wallahi. Billahi.
Baay Laay, yonen nga.
Waay, dégguma leen, Ablaye Fall. Papara, dégguma leen.
Yonen nga, yonen nga.
Waaw.
Yonen nga, yonen nga, Baay Laay, yonen nga, laay laay la la.
Yonen nga, yonen nga. Ay waay, yonen nga, yonen nga. Baay Laay, yonen nga. Laay laay
la la. Yonen nga, yonen nga.
Waaw.
Yonen nga, yonen nga, Baay Laay, yonen nga, laay laay la la.
Yonen nga, yonen nga. Ay waay, yonen nga, yonen nga. Baay Laay, yonen nga.
Maamay maamul aramayni.
Xam nga nii rek la. Ku mu neex di nga ko dégg, ku mu naqari di nga ko dégg. Ñun ci lii la nu ne de, newuñu ci leneen. Ci lii rek la nu ne, te sëy naa nee na leneen na fi newul nag. Gis nga Maïmouna Ndoye Seck, ministre, dafa bokk ci man li ma ko nawe mooy gëmam Baay Laay. Ministre bi mu nekkoon taxul mu nëbb ko. Maa ngi wax ak démb benn njaboot, maam jiir fekk ngeen ko ci mbooloo laa ne. Kilifa di wax ak man ca mbooloo ma, ne ma Maïmouna Ndoye Seck, dama daan ànd ak moom ci tournée ci bitim réew, waaye fu nu amee pause mu toog mu ngay sikar. Ba ñun ñu dul laayeen dañ koy wokkat ne waaye ministre bi daal moom mu nga ca la mu ne rek. Ñu ni su jëmee ci cérémonie boo xamante ni bu officiel la, lu weex lay sol, lu weex lay sol pour mandargaam ak laayeenam. Lu weex yombul woon, lu weex ay jamono yombul woon. Foo ko muse sole ñu ree la, foo ko muse sole ñu ree la. Waaye sëy naa bàyyi laay ni mer du tax ma yóbbu ko de. Ñi leen di ree dañu xamul ne moom la ñuy mujje di. Kon nit day xam li mu yor, am fit ne ca. Te nag bul xaste, bul bonal yëfi kenn. Li am solo.
Baay Laay, yonen nga.